Fatimata Ndiaye bokk ci Fouta Tampi daat nay addu ci transhumance gi nga xam nag ñi ngi ko koy jiiñ démb ak léegi, ba sax ci réseaux sociaux yi ak ñeneen ci presse yu bari wax nañu ne moom moomee daat nay ànd ji ak président Macky Sall. Narul woon wax ci loolu, waaye nag daat na ci addu ci page Facebook am. La mu ca wax rek mooy dew ma Fuuta, maa ngi fii ci Ndakaaru. Sama nijaay mi nga xam ne gaañu na sax ma nga ca Fuuta ñu suul ko fa, waaye taxul ma déplacé dem foofu. Maa ngi fii sama kër gi nekk fii ci Ndakaaru. Ali Bandel na di ab journaliste nag moom ma woo rek defal ma interview ca WhatsApp ba, daal di may expliquer ni président Macky Sall daal di nay commencé liggéey hôpital bu Ourossogui, teg ci it ne tamit phosphate boobule ndaw ña féete ca gox ba ñoom ñoo fay liggéey. Ma koy rafetlu. Dem na sax ba may wax ne nag tali boobu nga xam ne moo ne ci Dande Maayo daal dinañu koy defar. Combat bile maa ko tàmbali woon, tax ñu bëri ñëw ànd ak man nekk ci sama ginnaaw, du tax ma bàyyi benn yoon. Dama dem ci président Macky Sall, dama dem APR, loolee dina leer, waaye nag ay détails sax man duma ci dugg.
Jam Allah hiiri e mon, mouvement Fouta Tampi ensemble Sauvons Fouta. On calminaama, on njuuraama. Hiiri noon, ko mbiɗon ni mi haalta. Ko jooni njiimi audio ji ɗi. Goo, mi yahaani Fuuta, mboɗom ɗo e Wodoɓe, mboɗom ɗo e Dakar. Kawam ko sanki hecci hanki, mi nawtaama Wodoɓere, kono min mi yahaani. Goo, hannde nde jo ummi ko gallam. Goo, mboɗo mi gallam ɗo hen. Ɗiɗi, Ali Bandel Niang ko appel WhatsApp o noddi kam. O anndinimi président nana fuɗɗo hôpital mo Wuro Sogi. Ɓe pawi hen gite maɓɓe. Fewni laanade Daande Maayo ngol. Kadi phosphate mo Ndendoori o, président uddi nana uddita pour Fuutankooɓe fof. Suhaaɓe Fuutankooɓe liggo heen. Mbeltiimi heen. Mbimi ko ɗum min kaɓata. Min mi alaa, ko min wonno e haɓeede hanki e hecci hanki. Haa yimɓe fof ngari tawti ham heen. Kadi no kaɓortoomi nde, kaɓaniimi tan ko Fuuta. Min ɗum noon ko min haalta heen. Holko ngannduɗaa noon, min natta e détail. So tawi ko mi duttiiɗo APR ma laaɓ, so mi ruttaaki APR ma laaɓ. Kadi hol polémique uji ɗi ngannduɗaa, min mi haalta heen. On mbaɗa on ñaago yaafuya noon, kono mi haalta heen. Jiɗɗo anndude to ngonmi, yo ar gallam ɗo henna, Wakaam Makkiru Faye, ma anndu taw mbaɗum ɗo, walla ko mi jaaɗo Fuuta.